Dugg ci montage business bi, ñu dugg. Suñ duggee fii moom, ci trois points yi la ñuy bës, trois points, ñu bës ko, ñëw ci crayon bi, modifier. Soo ñëwee modifier, fii ñu bind lien, nga def fi sa kii WhatsApp bi, dégg nga, ndax mu ngi fi def lien sociaux ak site web. Site web amuñ ko, lien sociaux lañ am. Dañuy cliquer ajouter un lien de réseau social. Suñ ko cliquer, mu indi ñu ban plateforme la, ñu bës foofu plateforme, def ko WhatsApp. Soo defee WhatsApp, mu laaj la ban numéro, nga def sa numéro WhatsApp 77 048 95 72. Mu ngi nii, nga def fii nii ok. Ok bi ngay bës lii nii, nga bës ko. Soo paree def enregistré. Waaw, foofu tamit enregistré wu na, mu ngi noonu. Léegi kon noonu la ñuy créer page Facebook. Incha Allah beneen yoon dina ñëw wan leen yi nga xam ne war nga ko mën a remplir sa bopp. Jërë ngeen.